Alhamdulilah mbokk yi, tey dama jug ngir tontu ki dàqa fen ci Sénégal, ki gën a manipuler ci gën a mën a manipuler ci Sénégal, muy Ahmed Cissé. Imaam yëpp ak boroom xam-xam yëpp dañoo jug def fatwa ci ñaanal koo xam ne du jullit. Moom mu jug seppi ci kenn, muy Oustaz Modou Fall, ne day fen. Ahmed Cissé saagawul Oustaz Modou Fall. Mboolem kuy boroom xam-xam ci Sénégal, tàppale tàmbalee ko ci mag ñu baax ñu topp, ñëpp la boole saaga, ñun ñëpp la boole weddi, weddi Alxuraanul Karim, weddi xadis yonent bi salaa salaam. Moom nag du boroom xam-xam, ndax du wax ba indi xadis, du wax ba indi aaya. Ahmed Cissé, dama bëgg bu fekkee boroom xam-xam bi muy wax moom la doon, lépp lu mu wax na wax ne xadis sàngam moo ko wax, mu wax aaya sàngam moo ko wax. Kan ci yéen mooy topp Ahmed Cissé ba dégg ko mu wax aaya wala mu wax xadis? Day def interview 30 minutes di wax xalaatam. Lislaam nag du wax sa xalaat. Ku réew la tanaafiq te ku jara Mame Matar Gueye Jamra, bu fekkee da ngaa jugoon ci moom, ku jara jugaat ci moom la. Yonent bi salaa salaam, ay yahud dañ daan toog ci wetam bëgg a tisli ngir yonent bi salaa salaam wax leen, bu ñu waxee alhamdulilah, yonent bi wax leen yarhamukallah. Xadis bu wér ñëw na, yonent bi salaa salaam am ay yahud yoo xam dañuy toog ci wetam tisli, daan ne alhamdulillah. Yonent bi salaa salaam li mu leen di wax mooy yahdikumullahu wa yuslih baalakum, yàlla na leen Yàlla gindi te yéwénal seeni mbir. Loolu leen yonent bi salaa salaam di wax. Te xadis boobu Buxaari indi na ko, Albani indi na ko, Tirmisi indi na ko, mboolem borom xam-xam yi déggoon nañ ci loolu, muttafaqun alayhi la, du lu ñuy wedde. La ci tege mooy Alxuraanul Karim moo wàcc suratu Tawba aaya 113, wax ne moom xam Ahmed Cissé dafa wax ne aaya boobu di tere yonent bi mu ñaanal ku génn àdduna koo xam ne du jullit, moom rek la ko tere. Déedéet, Yàlla dafa wax ne maa kaana li nabi, yëllut ci yonent bi salaa salaam, da cee teg wallasiina amanu, ak ñi gëm Yàlla, ay yastaxfiru lil musrikiina, ñuy jéggulul ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit. Kon kay lii dafa leer nag, wax dëgg Yàlla. Koo xam ne buy wax du indi aaya, du indi xadis, naafiq rek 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 la Ahmed Cissé def, ak mën a fen ak trian. Nit koo xamante ni sëñ bi ci ay critique lañ la xamoon, ak ci ay tëkku, ak ci ay kortaate. Nga mujj kortaate gi mooy tëkku yi moom ñu làpp la ci ba nga nooyee, nga génn na yow da ngay wax ci lislaam, da ngay wax ci diine, te yow doo indi aaya, doo indi xadis. Journaliste yi koy intervenir tamit nañ bàyyi xel ne dee day ñëw, te itam képp koo xamante tasaare nga lu bon, lu ca kay wax lu bon am, danga ko ca am. Weccet yi mu leen di jox, bu ngeen demee këram, jërut ngeen di sosal Yàlla ak di jàppale kuy fenal yonent bi salaa salaam. Yonent bi ne képp ku ko fenal, sawara mooy sa kër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.